Oto ba di daw, chauffeur bi moo lay gën a xam ne oto bi baaxul wala pneu bi mi ngi kii, mais dina sox ba yegg.
Risque lay
Te beneen bi mooy il faut que ñu am culture dénoncer. Dama toog ak benn journaliste, seen benn nawle, mu ni dafa assister benn scénario bi muy génn. Dem na ba ci benn àll, oto bi taxaw, policier bi nee na mi ngi taxaw de, mais policier bi déggul loolu. Mais en réalité chauffeur bi mi ngi naan pourtant xaw ma lanam levier bi mu yor ak yooyu dafa am ay problème. Ma ne ko boobu nga waroon dem ci policier bi wax ko ko.
Ah ouais.
Parce que am na loo xamante ni bu fekkee teel nga ko yëg, da ngay dem ci policier ba nga dénoncé ko. Ñun nag culture dénonciation boobu ak Yàlla baax na nañ kii rek, Yàlla baax na. Oto yi sax boo si duggee, boo defee dénonciation, ñëppay mbamb dal sa kaw.
Ah ouais.
Ñaanal jàmm de. Nangam nangam seen gémmiñ ñi nangam, te pourtant la nga wax mooy dëgg en réalité.
C'est ça.
Da ngay gis un chauffeur bu yéeg si oto di dawal, jël téléphone am di téléphoné. Boo ne ko sa téléphone bi nangam, ah boo fi defee nangam nag, ñëpp au lieu que ñu attaqué chauffeur bi de, mais ñëpp si yow la ñuy kii, tëj leen seen gémmiñ gi, nangam ak nangam et cetera. Kon jàpp naa ne war nañ gën a góorgóorlu autorité yi aussi. El Malick Ndiaye, quoi que l'on puisse dire ak lu nit mën a wax, jàmbaar la si secteur bi ak lu waay mën a wax. Xam naa nag bu fekkoon ni ku teel a doon secteur bi la, dina si def ay jéego yu extraordinaire. Bari na nag ci ay problèmes yu am ci secteur transport yoo xam fi la ko fekk, mais malgré loolu mi ngi def ay effort. El Malick Ndiaye jàmbaar la, fépp lépp bépp mesure bu mu war a jël mi ngi koy jël. Te ñu ngi préparé def états généraux ci wàllum transport. Jàpp na defe naa ni ñu ngi tegoon nañ commission bi ba waxtaanoon nañ li ñu war a waxtaan.
Ñaajo.
Voilà, léegi nag la ca des mooy dem jëmmal bés bi, invité partenaires yi, tout ça, ñu jël ay mesures yoo xam dina am pérennité, dina fexe ba en réalité accident yi wàññeeku. Te beneen bi mooy tali yi. Boo jógee fii, boo xësee ba génn Dakar, maman, tali yi dañu xat. Oto yi bu ñuy rombante da ngay tiit, yow mi yéeg ci oto yi da ngay tiit parce que tali yi nii lañ def, dañu ndaw.
Dafa ndaw.
Maintenant tali yi nag nañ ko gën a yaatal ba mu gën a kii, bu amee espace boobu, oto yi bu ñuy rombante nii dinañ fexe lu bëree bëri daañ ko mën a moytu.
Très bien. Cheikh Omar, lan nga jàpp ni mooy jéego yi ñu war a teg su ko defee ay accident yu ñu fiy nemmeeku mën na fee gëj?
Waaw, bi moom daf ma affecté parce que je connais la personne personnellement. Et que parfois su ma paree damay wàcc ñëw. Moom nitu jàmm la sax nag, fu mu ma fekk mooy ñëwee dama koy fekk ci bopp koñ bi, moom ak jibi ci koñ bi. Donc ki nga xam ni jóg na pour dem liggéey, bi muy dem foogoon nañ dina dem ñëwaat, du dëgg. Di ko masaw ay mbokkam. Alors am na nag loo xam ne du deñ parce que nous chaque fois dañuy am ay accident yu spectaculaire. Tu as parlé de 6 kilos. Récemment amoon nañ yeneen accident, mais tant que yu bëri réglé wuñ ko, ay paramètres yu bëri moo nekk ci cause accident yi. Keroog yaa ngi gis benn vidéo bi tata bi di daanu ci autoroute bi.
Ah ouais.
Parce que benn chauffeur bu réew rek ci réewandeem yore benn pick-up L200 ñëw doubler à droite dugg fële, tata bi di éviter ba perte équilibre. Ñaata nit a nekkoon ci biir oto bi? Nga gisaat tata yi ñu wane. May féliciter la page Luttons contre l'indiscipline, xam ne DJ Malick moom moo koy yore. Nga gis ñaari tata yu course, tata bu nekk yàpp na minimum 30 personnes. Amoon nañ fi ñaari tata yu doon course yëmbal jaar ci benn xale.
Ah ouais.
Ak Lambaay rek temps semaine bi ñu génn.
Comprenez? Donc d'abord il y a un problème chez nous. Premier problème, c'est l'indiscipline. Premier problème mooy à la place code de la route, c'est code de ma route. Je passe quand je veux, où je veux.
C'est toujours moi la priorité.
Et comme je veux.
Booy dawal oto, borom jakarta bi takkul casque, li mu yore bu koy freiner tànk bi lay dëgg mën a jëmat. Da ngay jékki-jékki comme ay yemb à droite la ñuy génn ci loo xamante ni oto bu la laal, c'est fini. Boo demee CTO daa am espace jakarta, tànk ci kaw, loxo ci kaw. Bu la waxee takkal casque, doo ko takk parce que tànk mën nañ ko réparer, loxo mën nañ ko réparer, mais sa bopp bu xasee ba laal suuf, fan nga jëm? Tu as parfaitement raison. Am na loo xamante ni si changement de comportement la war a nekk ak de mentalité. Quand on a eu bateau Joola semaine boobu dañu ñëw changer marche-pied, amatul dara amatul. Mais après nous su dara xewee, on pleurniche, on en parle 3 jours, état génn jël ay mesures te du mës a ñaw. Bi fi cyclo bi amee, tere nañ fi porte bagage, wax nañ njaganjaay bi ci boppam car la boo xamante ni pour transport de marchandise la, ñu indi ko, modifier ko, jël soudeur métallique def ci ay Versailles. Sama classe gu njool gi boo ci duggee dafay kemp képp say oom. Amul benn mesure de sécurité. Parfois oto yi nga xamante ni ñooy daw ñoo mag jomaay parc automobile bee ko mag. Président Sénégal, oto yi daw ñoo ko mag. Saviem car rapide amatul.
Camion bi ma la doon wax te mu ñëwoon mbëkkal ma sama oto bi yëpp, amul frein. Ñu bind ci défaut de frein dans le PV d'accident que la police avait fait. Dañ ci bind défaut de frein te terewul dañ ko bàyyi moom mu dem continuer. Bu état bëggee jël ay mesures, le syndicat des transporteurs ñëw def mettre la pression. Heureusement que un état qui ne cède pas, qui ne recule, qui fait preuve d'autorité. Beneen bi tam nañ ko wax, suñu tali dafa lëndëm.
C'est pas éclairé.
Dafa am ñu si am responsabilité. Moo tax j'interpelle toujours sur la VDN 3 dafa nekk ci kaw tali bi. Quand l'État met une infrastructure nationale, collectivité territoriale dañ ci am responsabilité. C'est le département de Kër Massar ak le département de Guédiawaye. Rond-point Gàddaa bi, li fay nekk ci accident, parce que nit ki day daw te du ko gis. Mais beneen bi nga xamante ni moom moo ci nekk, état aussi dafa am responsabilité am, na defar ay tali yu baax, na tali yi yaatu. Mais yow soo génnee Dakar le soir doo gis. Bu dee da ngay dawal, da ngay làmbatu, tu ne verras jamais.
C'est vrai.
Parce que dañ lay teg faar te doo gis fi nga jëm. Bu ñu demoon ba toog, Macky Sall ne ku bëgg a am sécurité da ngay jaar ci péage.
Wallaay, on se rappelle.
Tey nii ku fi am oto ci nawet bi doo ko bëgg a dawal, parce que foo dem nid de poule la, foo dem kàmb la.
Ça c'est sûr.
Donc véritablement loo xamante ne la lu nekk ci ñun moo tax quand on parle des permis à point, war nañ ci dem. Quand vous fautez, véritablement il faudra que am sanction yu mel noonu. Donc nag lii du fi gëj parce que dinay faral di am.
C'est ça. Salma, ndax mën nañ wax lu ñu waxul woon ci accident yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku?
Accident yi moom nekk na lu doy waar loo xamante ni je pense que chaque fois da ngay def émission, mais tu te rends compte que aussi même mots yi ngay wax te que dañu koy ñaawlu, naqarlu ko, benn jour après, le lendemain tu vois beneen accident boo xamante ne sax mooy gën a pire tey bi fi amoon. Cheikh Makhtar mi ngi wax léegi mbirum bateau de Joola. Ay jamono boo déggaan accident, daanaka da nga daan yéemu wala mu jaaxal la lool. Mais maintenant j'ai l'impression que dañ ko banaliser de sorte que même mën nga romb accident am ci yoon bi, yëf yi en fait du la traumatiser, j'ai l'impression, parce que même motif yooyu ngay xëy gisaat ko mu daal di amaat même accident yu wala yu gën a grave yooyu. Donc baax na gouvernement jël ay responsabilités am. Gis nañ ay commandement yoo xamante ne yàggoon na fi am ginnaaw accident yi nga xamante ne amoon na fi sous Macky Sall. Récemment aussi gis nañ lël bi nga xamante ni El Malick Ndiaye fas yéene na koo amal. En tout cas nekk ay initiative yu am solo. Mais au-delà de ça aussi, donte ay décisions am na solo, gis na Mame Fatou, dafa am loo xamante ni responsabilité personnelle lay nekk ñenn ñi, parce que tey booy dawal si yoon bi, daanaka am na loo xamante ne boo ko jommalee sa bopp rek doo ko def, parce que nag dawal dafa nekk loo xamante ne dafa doy waar, parce que mën nga ci faat sa bopp comme mën ngaa faat bakkanu keneen. Donc dañu delluwaat rek ci éducation de base, gën a yaraat suñu bopp, parce que parfois aussi jikko yi nga xamante ne moom la ñu am dañ koy yóbbu ci tali bi. Tali yi parfois dañ naan xat xat na, dëgg la xat na, mais est-ce que tamit xol yi gënu koo xat?
C'est ça le vrai problème.
Aussi dañ ci bàyyi xel, defaat nànk, def daal lël national, xoolaat suñu bopp. Bu ko defee gouvernement bi aussi accompagner ñu ci décision yi nga xamante ne dinañ koy jël rek, mën na moytandiku yu ni mel. Di jaale ñi nga xamante ni génn nañ ci àdduna.